Nuyu naa la, soxna si.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Bi nan la?
Rokhaya Ndiaye.
Yaa ñu dëgmal li nga xamante ni moo di événement Tabaski bi. Ñu gis xale yu jigéen yu bëri yoo xamante ni sama genre gi, Tabaski bi, événement bi da leen di jaral lu nekk ngir ñu am cheveux wala ñu am yére yu ñu sol. Est-ce que Tabaski benn fan jaral na ngay jaay sa dignité?
Non, par contre man de jaraluma loolu, jaraluma ko, parce que déjà Tabaski benn jour la. Mu fekkee man la, man même bu fekkee benn sagar robe sax laa am, moom lay sol, moom laa bëgg, voilà. Donc lu may conseiller ñeneen xale yu jigéen ñi, ñu def comme man rek, ñu def comme man, parce que Tabaski jarul di dem di leb, tu vois. Après loolu su passé, fay bi nga ñëw doo mën a nelaw, tu vois, tu comprends, c'est juste ça. Man nag loolu laa kii, ñu bàyyi noonu mu sedd te bàyyi xale góor yi nii laaj ci quelques sommes yi tamit, loolu kiiwul, rafetul daal. Même fekkee safar 5000 francs la may sax, jël ko nga jëndee ko benn, nga rajouté si daal, nga rajouté.
Ay 5000, ay 50 000, 100 000 jëm.
Dama joxe sama avis, bu fekkee man sama borom kër wala sama copain loolu la ma may tamit, même bu fekkee 1000 francs la ma may, moom lay kii, ma sutural sama bopp, ma doyloo ko, waaw.
Est-ce que nekkul ñun suñu genre gi nga xamante ne ay jigéen lañ, li ñuy dugal ci yenn yi mooy di sinap, maanaam wala concurrence bi nga xamante ni am na ci diggante xale yu jigéen yi, sama cheveux moo gën a gudd wala sama jersey wala sama ñaw moo gën a rafet, moo leen di dugal ci yenn tuuxi doona yi?
Waaw, ça moom c'est vrai moom, si benn côté am na ñoo xamante ñu bëri loolu moo leen dugal si tuuxi doona, dem di lebi ji, tu vois, di dem di kii, après mu ñëw jar jural la loo xamante ni après mooy loolu daal, doo si génn, c'est ça. Mais man daal mooy loolu rek, comme lu ma la wax sànq rek, voilà. Conseil bu ma leen di jox mooy bu fekkee même sagar sax nga am, sol ko, sol ko, nga doyloo ko tamit, nga doyloo li nga am, bul dem di dugal sa bopp si tuuxu tuuna, voilà.
D'accord, merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Wala célibataire?
Boo gis rek boobu la.
Mari célibataire laa gis. D'accord, naka nga gisee xale yu jigéen yi nga xamante ni événement Tabaski bi jaral na leen lu nekk ngir ñu am greffage wala ñu am yére bu ñu sol?
Xanaa ñu xam ne benn fan la rek, jarul ngay joxe sa xaalis, jarul ngay joxe sa bopp, jarul ngay joxe loo xamante si ni mënoo ko. Kon nag ñu xam ne benn jour la, lax time la rek, day teel a jeex. Jeex na, nañ sàmm suñu dignité, loolu la.
Xale yu góor yi nga xam ne dañuy chantage jigéen ñi ci événement bi tamit, tey ban conseil nga leen di jox?
Xanaa ñu xam ne dañoo am yaay te jigéen a leen jur, kon ak nu mu mënti demee rek dañ xam ne jigéen a leen jur, te bàyyi métti jigéen ñeeg chantage yu métti yi.
Da ngeen a doy waar.
Dëgg la.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, de rien.
Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Bi nan la?
Awa Diouf.
Awa, tey ñu dégmal li nga xamante ni moo di événement Tabaski bi, ñu gis sama genre gi, xale yu jigéen ñi nga xamante ni dañ ciy def lu ñu mën ak lu ñu mënul ba muy jaral ñuy jaay suñu dignité. Ndax est-ce que événement Tabaski benn fan jar na loolu?
Man de, pour man loolu Tabaski sax waru ko jar, parce que àdduna moom doylu mooy lépp quoi. Boo doyloo moom, loo am dina la doy. Du mais quant à joxe sa bopp ak loo xamante ni boo ko defee bu passé nga pecc sa dignité, pecc sa ngor, donc am jaru ko quoi. En fait amul sens pour man vraiment daal, parce que man mi jaaruma ko sérieusement ba léegi taxaguma tailleur, temps bi sa la amul foofu, parce que j'ai d'autres préoccupations quoi. Voilà, c'est ça. Donc pour man dara jaru ko moom, franchement.
Jigéen boo xamante ni sëyul, yan jikko, yan qualité wala war a yor ba góor du ko yeb?
Ah mais comme toute bonne femme rek, parce que tamit côté boobu mënuma sori, parce que ku nekk ak sa vie quoi, en fait ni nga bëgg a dundee sa vie, voilà quoi, c'est ça. Donc nag li si des yow yaa ngay xam foo xam ne nga bëgg, c'est tout, voilà quoi, c'est ça.
Nekkul tey ñun ñi nga xamante ne ay xale yu jigéen lañ, maanaam concurrence bi nekk ci réseaux sociaux yi moo ñu sonal, maanaam sinap beeg maa la dàqali greffage wala maa la dàqali yëre?
Mais effectivement c'est ça, loolu moo sonal ñu ñëpp. Ah, man ak keneen ak keneen, ñu ñëpp ñoo yem quoi. En fait du ma wax ñeneen bàyyi sama bopp, parce que nous sommes toutes pareilles, voilà quoi. Donc loolu mooy neex chaque jour, sol yi bees, dàll yi bees, cheveux, voilà quoi. Loolu moo sonal ñun. Donc lu fees suñu bët daal moo lii moo gaaw en fait. Donc da ngay gis sa benn morom boo xamante nii kooku ndekkeem rek, voilà, li muy dépensé, yow moom ngay dundee daal, comprendre nga, bëgg ko toppandoo. Donc yemu quoi, Yàlla dafa maye ay may yu wute, voilà, c'est ça. Am am yi bokkul. Donc ku nekk boo doyloo ci nga moom doo sonn, c'est ça.
Tey ban conseil nga ñuy jox ñun jigéen ñi?
Ah, doylu rek, wallaahi doylu kese nag, c'est ça. Ku nekk li la Yàlla may Doyloo ko, donc bañ a jaay sa ngor ndax dara quoi. Pour man àdduna moom jarul yenn yi, muy cheveux boo ci am wala quoi que ce soit daal, c'est ça.
D'accord, merci beaucoup.
Ñoo far, jaajëf.
Ok.
Marié wala célibataire?
Marié.
Kon duma la laaj question bi may laaj xale yu jigéen ñi, waaye marié nga, am na ci tuuti xam-xam. Tey xale yu jigéen ñi nga xam ne sama genre yi nga xam ne ay célibataire lañ, amuñu jëkkër, tabaski bi da leen di jaral lu nekk pour ñu am cheveux, pour ñu am or, pour ñu am leneen lu ñu sol. Tey naka nga gisee loolu?
Ah, mais dara jaru ko ci àddina, parce que lii benn fan la rek, day jeex. Donc li ma leen di conseil mooy ñu def nànk rek te xam ne lii moom day jeex. Waaw, te ànd ak seen xel, waaw. Te
Jigéen ñi ngay conseil, góor ñi tamit war nga leen a jox conseil parce que dañuy chantage.
Waaw, góor ñi bàyyi chantage yi rek, xam nga ñoom dañoo doy waar. Waaw, nañ bàyyi chantage yi rek, parce que jigéen moom waroo koo chantage. Pour man ci lenn li da nga koy def ni sa yaay wala sa sœur rek. Waaw, te ñoom xale jigéen aussi dem liggéey, takk seen i sër liggéey, ndax liggéey moom lu mu la may lu la ko xañ. Waaw, ok.
Merci beaucoup.
Ok, merci beaucoup chérie. Ok.